Reminding can be helpful for any human being. Let us surrender ourselves to our Lord, be persevering in His recommendations, turn away all His prohibitions, and be thankful to our fate however it is. Let us return to Allah, our Lord. Let us focus our minds on the fact this earthly life is very ephemeral. We are not staying here eternally, and we are not getting further, and we are getting further and further from it as the days go on. Let us focus on the hereafter and know that it will undoubtedly come true. And we should be aware that on each day we are getting closer and closer to it. So let us act right, say right, and on a regular basis. Let us stick together in righteousness and God-fearing. And let us not be supportive to each other in committing sins and in getting involved in mutual hatred. Let us be enduring in fearing God, knowing that God's chastisement to the evildoers is very harsh.
Biñ ci noppee, Serigne Saliou Sylla moom mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yëkkati na ay kàddu ci turu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, moom mi nga xam ne moo ko fi yabal ci bés bi, di bésu sant, di bésu fàttalante, di bésu yokkute, di bésu ndollante. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, kon ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi bàyyeekoo ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou te Serigne Saliou Sylla jotal ko mbooloo mi.
Noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu sell boobu mu bàyyi ko ci sunu kilifa, di sunu sëriñ, di Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou. Nu di leen ndokkeel ci aw turam, ci xéewale gi leen sunu borom xéewal ba ngeen teew ci jataay bi nga xam ne ku ne xam ne jataayu texe la. Di leen ndokkeele ci weeru koor wi nu ne, te di leen balu àq ginnaaw bu nu leen bale àq. Awalan wa qabla kulli shay'in nag, fi ñuy tàmbalee waxtaan wi, dafa am koo xam ne dañoo amul ku dul moom, bëggunu ku dul moom, xamuñu ci moom lenn, waaye li nu xam ak kus néew ci moom la, muy sunu sang bu baax ba Sëriñ Saliou. Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Mu nekkoon jëmm joo xam ne ma ko baaxoo waxee, ku xam Yàlla lool la te ragal ko, ku bëgg Yàlla lool te wakkilu ci Yàlla, ku mën a jaamu Yàlla lool te di ko sellal, ku mën a yërëm jaam ñi te amal leen njariñ. Doy na sëkk genn kàddu gi mu daan wax ak nun: suñ boroom bëggul ku ko xeebal bàkkaar, waaye suñ boroom bëggul ku ko nawal ak jaamu Yàlla. Liggéey na fi liggéey bu rëy boo xam ni ab liggéey tolluwu ni, te lépp mi ngi ko jagleel liggéey bi Sëriñ Tuubaa wax ne mooy ab liggéey. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yasbutu laa bi sahabin mawruusi. Ku ma bëgg a donn loo xam ne boo ko donnee ci man muy sama alal, donne ma ko ci alxuraanul karim ak hadiisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Saaliw, Yàlla defoon ko mu nekk ab yarekat boo xam ni li jaar ci loxoom bari na lool, waaye fa mu leen doon jaarale leer na nañ ñi. Yetti yëf rek moo doon yitteem: jàng alxuraan, jàng xam-xam te nangoo jaamu Yàlla. Nan ba xel ni bokk na ci kàddu yi mu daan wax: fu ngeen fi daje ak ku leen di woyafalloo ak jaamu Yàlla, xam leen ni ko xamul ca sëriñ ba daraangoo. Bokk na ci la mu daan wax, sunu waajur si Ahmadou Bamba dafa noo tànnal jàng, yarnu, jaamu loonu Yàlla. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw di wut Yàlla, ma nekk ci seen kanam, foofee ma sama waajur awale woon képp fa laa leen mën a awale. Kon nag loolu dafay daal di am lu munu andil loo xam ne couleur na jataay bi, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Waxoon nañ ko, du jar ñu di ko baamtu, moom day alali Sëriñ Saaliw. Ndax boo demee ca Touba ñee nga naan waxtu sàngam la ànd ak Sëriñ Saaliw, waxtu sàngam la ànd ak Sëriñ Saaliw, waaye la wóor mooy ba Sëriñ Saaliw gane see waajuram ca njaareem, fekk yaayam di ko boot, loola defal waajur wa xaal, mu woo yaay ji, mu dikk, mu ne ko andi.
Ni sëriñ bi kii may naa la ko te doo ko fi ba. Boobee ba bisu tey ji génnul Sëriñ Saliou ci leen. Tey it dama ànd ak ay jëwriñ yu xam ci moom. Maa ngi ànd ak sëñ Bay Jaxate may nekk Njaaréem ba sëriñ bi yewi sëñ Ahmadou, leetar ba ca Sëriñ Saliou boole woon jox ko baayam, ci loxoom la jaaroon. Ñi jaar ci Sëriñ Saliou nag bari na, waaye yewi gu ànd ak leetar moom boo ko déggee tey amaana doo ko déggaat. Maa ngi ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke, ñu daa ko gën a xamee ci Cheikh Naas, ni ko sëriñ bi wóolu woon mu yor magasin ba. Keroog ba ko sëriñ bi wax waxam ju réy jël, foo jublu Sëriñ Tuubaa jublu fa, loolu seere na ko. Kon sëñ Ahmadou, fi nga nekk fi la, Yàlla na la sun borom lafal cat te xiirtal mbooloo mi ñu mën a ànd ak yow ba fa nga jëm ñu àndandoo ko ak yow, àggandoo fa ak yow ci barkeb Sëriñ Saliou. Sang bu baax bi ma tudd léegi di sëriñ Seexum Sëriñ Saliou, ma wax ne mooy sunu sëriñ teyit moo nu tax a teew ci jataay bi. Ndax sëñ Ahmadou suñ kóllëre la, waaye kóllëre gépp nag li ko lal mooy jëmmi sëriñ Seex, ndax nun ku ko bëgg nu bëgg la, nu waaye toll ci moom it nu toll na ci yow, ku moomatut sa bopp ci moom dun moom suñ bopp ci yow. Soxlawul may lim mbooloo mi ndax ñu bari lañ, waaye sëñ Abdul Xadim doomi sëriñ bi mi ngi ci. Sëriñ Seex nag doy na sëkk, moo doy Sëriñ Saaliwu la mu yan woon mu yan ko. Sëriñ Saaliwu 90 at yu teg am na ko, noo ngi ñaanal sëriñ Seex mu am lu ko ëpp. Waaye fee mu dem day ca kanam waajuram wa, kanam si Ahmadou Bamba, xawma lu mu fa yóbbaale lu weesu at ya, baatin baag, sañ-sañ baag, jaamu Yàlla gaag, sell gaag, lépp yan na ko sëriñ Seex, yanu na lépp. Dama ko daan wax ni sëriñ bi dama am lu ma jaaxal, ndax dafa bari yooyu dama ko daan wax sëñ Saaliwu, lam ma daan tontu, damay ñëw ci yow di la nattu. Saa su ma jaaree ak yow ci lu ma mas a wax sëñ bi, maa ngi moom ak Yàlla, lam ma tontu woon bu sama kàddu daanoo loolu nga may tontu. Dama wax ne sëriñ Seex ca sago sa, ca xel mu rafet ma, ca wattandiku ga, loo dégg ci nit ku baax mu daan la yéem, bu la Yàlla mayee nga toog ak moom wala nga jàkkaarloo moom, da nga ko ca fekk. Yéemalut Yàlla dara, yéemalut Sëriñ Tubaa dara, yéemalut taalibe Sëriñ Tubaa dara, lu dul loo xam ne aw naqar la, du bàyyi koo ci moom mukk dugg ci noppub taalibe wala mu dal ci jëmmi ab taalibe. La Sëriñ Saaliw jagoo woon, sun borom mayoon ko doole saahir ak baatin, te ku ne xamoon ne li mu gënoon a wattandiku ci doole ja ko sun borom jox mooy fayantoo mbaa tooñ. Sëriñ Saaliw mësta bëgg ko am lu la naqari mu bàyyi ko ci moom. Loola daana waral sax léeg-léeg ñu ne sëñ bi yaa wax nanga, mu ni waxewu ma woon noonu, fekk nit ñaa ko déggul. Kon Yàlla na ko suñu borom gën a yiir, gën koo aar, gën koo sutural te gën a mottali ay yëngutoom te jariñu ci moom ci barkeb Sëriñ Saaliw. Kon dafa am fu may bëgg a daanee kàddu gi, mu nekk juróomi yëf yoo xam ne yu ama am solo la. Nan ko déglu ndax mu amal nu njariñ, ndax waxi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni dafa am juróom yoo xam ne war na ci jullit bu ne mu sàmmonte ak moom, ndax koo sàmm ku ne dana la jariñ juróomi yëf. Bi ci jëkk mooy na ko ne sàmm diineem. Inna diina indallahi lislaam, loola waaye jaay lu dul diine wutal diine, diine ko gën. Mu ni boo sàmmee sa diine, bis boo duggee sa bàmmeel da nga xam la la diine la la sàmm diine jariñ. Bi ci dolli ko mooy sàmm sa ngor. Nit bu góorewut, bu waxee tey ëllëg mu weddi, lu ko neexit jëf, maa tey rek mën naa def yaramu neen ci biir nit. Mu ne waaye bu fekkee da ngaa sàmm sa ngor, sun boom digut kenn ni li nga am du jeex, maa indakum yanfad la wax la, saa foo jeexalee lu gor yi yor yaa ngi ñoom a ko bokk. Bi ci dolli ko mooy nga wér céng, boo waxee mu wér, boo jëfee mu wér. Mu ni boo wéree céng, koo leb mu lebal la. Bi ci dolli ko mooy nga am ay teggin, boo amee ay teggin koo jaxasool mu sopp la. Bi ci dolli ko mooy nga nangoo liggéey, soo mën la yor kenn itam mën a yor sa bopp. Kon Sëriñ Saaliw nam na ko daan waxee, Sëriñ Tuubaa da daan wax ne nangu leen a liggéey, nangu leen a liggéey, ndax nangoo liggéey dana leen musal ci ay pexe, musal leen ci naxe, musal leen ci fen, musal leen ci sàcc. Sëriñ Saaliw bokk na ci la mu gënoon a bëgg, ña ca tool ya di bay, ak ña ca marché yi jaay, ak ña ca bureau yi liggéey, ak ña ca école yi jàngale, ba ca ña ca camp ya ak ña ca commissariat yi. Yaari yëf rek la bëggoon ci ñoom, te mooy la suñu borom bëgg ci jàng. Yaari yëf yi mooy lan? Allasina amanu wa kaanu yattaquuna, gëm Yàlla ak ragal ko. Amul lenn lu nit mën a ne te mënu caa boole yooyu. Dafa bari yërmande te dégg nag, ndax daf daa wax ni xaqa tuqaatihi ay benn benn ko man, waaye mastatatum mastatatum ku ne man nga ko.
Mësta taxtum nag mooy bi nga defee li nga man, Yàlla da lay àggale foo mënutoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، جمعت لي ما لم يكن ولا يكون. لممكن يا من له كن فيكون، ملكتني أنت الملك والملك ما لم يكن من ملك أو لملك. شقيتني إلى جنان بمياه خيبك يا من قاد لي خيرا يا شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. شكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. مع عيوبي ومع إفاسي من قاد لي سكور في أنفاسي. أمنت ربا قد ما أدناسي مؤيسا مني ملل قناسي. مد لقدي موجل القياس من بيبها جملة الأكياس. مد إليها من له جناسي بصارة تبقى بلا أدناس. دنيا تويد إلى إناس بسنة الماء منى أناس. محمد رئيس كل راسي هل تسلما أين براسي. همة رسول الله عن راسي يغني وعن إسن وعن تراسي. ما أنت الشيطان والماسي ناوي للهنوم أو نواسي. مد لي الترى بلا إنجازي من قاد لي أمنا بلا إيجازي. دا سكار الله دون باسي كون للعين بلا التباس. لله كل بلا وسواس وقلت مخجل أبي نواسي. عداني الله بلا قباس وقاد لي رضوان في أنفاسي. إذا كتبت اهتز أرس الباخي والسبعة ملائكة اتباعي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه خير الزمن. إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه خير الزمن. على الأسباب رحمة كل بعدما هداه.
Bi loolu yépp wéyee nag, ci la Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat jàkkaarloo ak mbooloo mi, dénkante ak ñoom, fàttalante ak ñoom, tooyalaat seen xol bu baax, delloowaat leen bu baax ci njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Moustapha, ba kenn ku nekk ci ñoom ak yëg-yëg yu kawe ci dénkaane bi ak ci fàttalante bi, ba jataay bi am jeexit lool ci jullit ñi nga xam ne ñëwoon nañ wuy si bésu sant bii ñu doon amal fii fi CICES ci 13 fan ci weeru koor ci atum 1432 ci gannaaw gàddaay gi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ñu ànd teewlu waxtaanu Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat.
Muccuk sunu boroom ak xéewalam, Yàlla bu mu doon di dotti ko ci jaamam yi fi teew. Maa ngi koy tuubal sunu borom bi subhaanahu wa taala, di ko jéggulu ci mbooleem samay rëcc-rëcc, ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, di dellu di làqu ci moom, di ko ñaan mu musal nu ci seytaane ak lépp luy doge, te musal nu ci musiba ak balaa. Noo ngi yeesal sunu cant ko ci ngëneelam ak mbaaxam ak yërmandeem yi mu sëmbartal ci noonu. Di ko ñaan mu gën noo xiir ci lépp luy sabab ngërëmam ci jikko, ci kàddu, ci melo. Di ko ñaan lépp luy sabab meram mu soril nu ko ci jikko, ci kàddu, ci melo. Weer wu tedd wii nu dugg, noo ngi ñaan mbooleem li mu ci dële ci ngëneel ak yërmande ak njëggal, mu boole ko sëmbërtal ko ci nun ñépp ak ci jullit ñépp. Di ñaan kenn ku nekk ci nun lay xaajoom ak yitteem, sunu borom mi ngi nuy dégg, mi ngi nuy gis, te lépp ci loxoom la nekk, mu defal ko ca lu kawe njortam ak mboole mi jullit ñépp. Gannaaw ba nu sante sunu borom moom mi nga xam ne moo nu amal ci gannaaw ak ñàkk, ci coobareem ak kattanam, melal nu it, jaar ak nun foo xam ni kenn dimbaliwu ko ca, ci lu toll ni dee day we, jële ñu ci toq ndox, yóbbu ñu ci lumbu daret, def nu ay cër, melal ci nun gisuwaay ak dégguwaay ak waxukaay ak yi nit àndal yépp, wàcc na ci kaw suuf. Te loolee lépp la tax mu def ko ngir nu jaamu ko. Jaamu googee Yàlla na nu defal tawfiq nu sax ca ba bañ koy fekk. Noo ngi ñaan muccam ak xéewalam Yàlla bu mu dañ du dotti ko ci jaamam tey ndawam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ñi àndoon ak moom, jaayanteeg moom, jox ko seen jëmm ak seen alal ngir yëkkati baatub Yàlla te jëmm Yàlla rekk tax. Noo ngi ñaan ngërëmal sunu boroom ak leeram Yàlla bu mu dañ di dotti ko ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di jàmbaaram ji nga xam ne mooy ki ñëw yoon woowu yi nga xamante ni ci la Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak ñi jaayante woon ak moom, mu gën a leen seen jëmm ak seen alal ak seen njaboot. Sëriñ bi moo dikk yee salaat. Yàlla na nu ko sunu borom bi subhaanahu wa taala fayal, nu ameel ko dëgg dëgg cant goo xamante ni lott nañ ci jooxe ko, ndax fii mu feeñ su fi feeñutoon Ñu baree baree bari danañ umpale lislaam, te lislaam mooy yoon wi nga xamante ni mooy yoon wi jëm ci sunu borom bi subhaanahu wa taala. Noo ngi nuyu di siyaara ki tooge ab jataayam, Cheikh Sidil Muxtaar. Yàlla na Yàlla dëgëral ab taxawaayam te dolli ko kàttan te dolli ko tawfiq ba yéene jëm am ci lislaam yépp mu mottali ko ci gën ngaa rafete ni anam. Di siyaare sunu sëriñ, sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalix, di ñaan tawfeex yi nga xam ni sunu borom defaloon na ko waajuram wa Cheikh Saalix, Yàlla na ko sunu borom bi subhaanahu wa taala sambartal ci moom ak njabootam ak njabootu sëriñ Saalix gépp ak mboolem jullit ñépp. Di ko sant moom itam cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ci doxinam wu rafet, ci taxawaayam wu rafet ci gannaaw sëriñ bi. Ñi wax léegi wuutu sëriñ Saliou lu jafeñ la, jàmbaar sax dana ca lot, waaye nag képp koo xamante ni jaxasoo nga ak moom da nga xam ni mooy jëmmi sëriñ Saliou. Nun nag sunu borom dogal na amul jenn jëmm joo xam ni yaa ngi dox ci kaw suuf ba jaral nu nu wax lu nu gëmut wala nu wax lu nekkul ci yow. Loolu weesu nañ ko te fa suñu ko yéene. Li sëriñ Saliou si la doon seere ci moom, dama dem Mbuur benn bis, am na këram goo xamante ni mi ngi nekk ci tefes gi, ñu koy wax Tuubaa tefes. Ba ñu yeggee bis boobu maa ngi fa ànd ak sëriñ Cheikh Ñang, noo bokk yendu, mu bokk nu woo ba nga xam ne kër gi boo taxawee ci mujj gi yaa ngi janloog tefes gi. Mu ni fii day daaray alxuraan laa ci bëgg a def, ndax li ma bëgg day ëllëg mooy bépp béréb bu ma am galgal ci lislaam, galgalin woo xamante ni lu ëdduna yàgg-yàgg kenn du ko mën a teqaleeg moom. Baat boobu baat bu dugg ci sama xol la, baat bu ma téye la, te lu may seere ci moom la it. Ku ne xam na it njëkk sëriñ bi di fi bàyyi ko, li nga xamante ni taxawal na ko ci lislaam, te kenn mus caa gis mu cay def lenn loo xamante ni ma ngi koy woote ci ab rajo wala ab télévision, lu dul da ngay ñëw fekk ko mu nekk ca waar wa di jëf, da nga xam ni kii lislaam rek moo ko ñor, lu baax rek moo ko ñor. Loolu yi kooku ne mel na ni li ko kilifa yooyu seereel, Sëriñ Saliou seereel ne ci ndigalam rek la nekk ak ci lislaam, loolu lu dëggu la, lu wér la, loolu lu ma dund la ak moom, dund bu wér. Noo ngi koy sant, di sant njabootam gi mu fi teew, cant ko am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di ñaan sunu borom guddal aw fanam te may ko ak wér te yokk tawfiixam, te yéene yi nga xamante ni yépp am na ko ci lislaam, yàlla na ko ci suñu borom dollee kàttanal ba yépp mu mottali ko ci gën ngaa rafete ni anam, te mel na ndog bañ ci am, benn pakk bañ ci am. Moonu gën a xam boppam, sunu borom it mooy ki ko gën a xam ay yéene ma ci naalam, waaye na mu ko bëgg ci xolam yéenee ko noona. Yàlla mi nga xam ni lu sotti moo ko sottal, yàlla na sunu borom sottal lépp ba defal ko ci lu kawe njortam ak mboolem nag koo xamante ni yaa ngi xëy ci islaam ak di ci gont. Kon bis bii ab bisam la, ndax moo fi jëmmi Serigne Saliou, te Serigne Saliou nag nun mënuñu cee waxtaan, nu jéggal nu ko bu baax ndax jegeeg xol gi. Noonu ko ki wax waxee bi ma ko sama wayjur di jox booba sama gannaaw wayjur yu jigéen ci la ma bottee jox ku ne xamoon na aw meloom. Te it noonu la ñu téye woon it nag, téye nu wér, noonu it la ñu jàppe woon. Li dox sama digganteeg moom it doonut lu may wax ci rajo, doonut lu may wéet ak keneen it di ko wax, dañ koy dund. Tey ñaan sunu borom sàmmal nu ko te musal nu te sàmm nu te aar nu. Mboolem kilifa diine yi ci réew mi yépp it noo ngi ñaan sa borom bi subhanahu wa taala defal leen tawfiq, defal leen ndam, defal leen sutura. Mbooleem jullit boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew, yéene ya nga am ci lislaam yàlla na ko sunu borom bi subhanahu wa taala mottali. Kon sëriñ Abdul Xadim, nag ñu jotale sëriñ bi sunu nuyoo ak sunu jàpp ak sunu feddaliku, te jëmm yàlla rek tax fas yéene ànd ak moom it liggéeyal sëriñ Tuubaa ci lislaam. Yaag mboolem ñi nga àndal noo ngi leen di sant te di leen gërëm, tey ñaan sunu borom faj sunuy xaajo zaahiran wa baatinan. Di nuyu ki nga xamante ni mooy kilifa jataay bii di sëriñ Basiru moom sëriñ Habibu, di sama wëllëre, di sama xarit. Xëy na sunu xamee sax yàggut, waaye moom it mën nañoo seere ci moom lu bare bare bare, ndax fekk naa ko mbul mu jëmmal fa ci lislaam, jëmmal goo xamante ni képp ku fa dem Loole ab soññ lay doon ci yow. Loolu yi tax na ma téye ko, tax na ma jàpp ko, tax na ma fonk ko, tax na ma wormal ko bu baax a baax. Kon noo ngi lay sant sëriñ bi, tey ñaan naalee nga fa naal yépp sunu borom mottali ko ci gën ngaa rafeti ni anam, te defal la ci tawfiq, te defal la ci it ndam ba yéene nga am ci yoonu yépp sunu borom defal la ci lu kawe sa njort. Sunu mbokk yi fi teew yépp it nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Fadal di taaw sunu waajur woowu yi nga xamante ni amuñu lu dul moom te moonu boole woon ak jëmm ji. Noo ngi ñaan Yàlla dëgëral ab taxawaayam te tawfeexi Cheikh Moustapha al Karim sunu borom bi subhanahu wa taala defal ko ko ak mbooleem rakkam yi mu fi bokkal teew yépp. Noo ngi leen di sant te di leen gërëm, di sant sunu waajur yi nga xamante ni ñoo nekk Tuubaa, muy Serigne Modou Ajara ak Serigne Cheikh. Ñaan Yàlla yàggal leen fi sunu kanam te may leenu wér te defal leen sutura te defal leen tawfeex, nu it nu yàgg ci seen gannaaw. Di nuyu Serigne Abdul Mahayminu moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla dogal na sunu xamee léegi dem na 10 at, ndax sëñ Mourtada moo ma boole woon ak moom ci bi ñuy teg xeeru jumaay Kër Mbay Fall ci kër Serigne Touba ji. Muy nit ku woyof, nit ku bëgg lu baax, nit ku bëgg diine, koo xamante ni li ñu mën a ràññee ci moom mooy jikko yu rafet yoo xamante ni suñu borom defal na ko ko, moo waral seen jataay yi ñu tooge. Di nuyu bu baax it Serigne Saliou moom Serigne Bassirou moom sëñ Baara, moom it loolu ñu seere ci bokkam yooyu rek la ñuy seere ci moom. Bis bi xaaratul sax bu ko yëgal, waaye fu mu ko déggee rek dikk di koo xamante ni defe naa ni li mu wane léegi rek firndeel na loolu. Di nuyu sama mbokk yi Serigne Alxaaji Bousso moom Serigne Bousso Awa Sow, ni ñu bokkee xam nañ ko, Serigne Sam moom sëñ Cheikh Astawaalo nga xam ne yebal na fi doomam sëñ Daam, démb la ñëw, Serigne Cheikh naa moom Cheikh Mouhamadou.